تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbana ikfina al aza lisaani wal xayni wal jinnati wa sheytaani, laka samaau wa laka al ardu wa ma baynahuma faltaqini sharrahuma. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel groupe communication UCAB FM, UCAB TV, rawatina seen naafilaay bis bi. Mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci guddik fukkeel ga ak juróom-ñett. Guddi fukkeel ga ak juróom-ñett, sopp nan ko ci julli 10 rakka. Rakka bu ci ne, ginnaaw fatiha mu jàng sabbi isma, bu paree mu teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, bu paree mu teg ci qul huwa allahu ahad. Kon guddik fukkeel ga ak juróom-ñett dañ cee sopp ku julli 10 rakka. Rakka bu ci ne, ginnaaw fatiha day jàng sabbi isma, bu paree mu teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, su paree mu teg ci qul huwa allahu ahad. Waaye yooyu yépp nag, lu ci ne benn yoon rek la koy jàng. Képp koo xam ne jooxe nga julli googu, bokk na ci ay tuyaaba ak yool, dina mel ni koo xam ne dafa moom àdduna si li ci biiram ak ci biteem lépp nag ci ay yiw. Dina mel ni itam ku jàng alquraanu karim 100 yoon, mel ni ko xaji Makka 100 yoon, dem umra 100 yoon. Te dees na ko bindal itam tuyaaba joo xam ne Yàlla rekk moo xam na mu toll. Te balaa génn àdduna dina gis këram ci àjjana. Te bu bisu pénc ba du gis lu muy ragal wala lu koy jàqloo wala lu koy jàqloo ba muy tàbb àjjana. Kon mbokk yi, lii de li mu làmbaayoo ci ab yool ci liñ tudd rekk bari na lool, lu jara taxawe la. Yal na Yàlla dégg may ñu, yal na Yàlla may ñu ak dégg ak ak topp, nungu ñu sunuy koor ak sunuy jaamu Yàlla, te jéggal ñu sunuy rëcc bi barakati shahru ramadan al mubarak. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.